Ami internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bu ngeen gisee fi ma taxaw nag, maa ngi fii si BCEAO plage. Ku ne xam ne ne été bi dafa ñëw te nit ñi bu ñu ñoo bañ a dem ci li nga xamante ne ñooy plage yi. Ñu gis ne ne tamit été bi ñëw na te coronavirus bi tam ñu ngi dund ak moom. Ñu gis ne nag gaa yaa ngi si plage yi. Gis ngeen plage bi fii dafa fees dell, nit ñaa ngi fi am pagaay. Te gis nañ ne tamit yenn heure yi bu xasee ba jot, banditisme bi day xaw a mel ni lu commencé bëri. Jigéen ñi nga xamante ne tam dañuy faral di jaay seen bopp, dañu leen di faral di gis ci li nga xamante ne mooy plage yi. Ak lu mu ci mënti doon rek bari, dañuy daal di ànd xool ñi nga xamante ne mooy nit ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, daal di leen dékk suñu micro, laaj lañ ci seen xalaat. Ay ca bari ñu dem. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Mën naa toog nii sa wet ñu waxtaan. Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Man Mor Laay laa tudd.
Mor Laay, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa lay delloo ziar bu wér a wér.
Mor, da ngaa féexlu si woon si géej gi?
Waaw, man dama bëgg sport nag moo tax.
Nga ñëw entraînement yow?
Ma ñëw entraînement nii, xam nga, toog pour récupérer nii quoi.
Da nga entraîné ba pare wala da ngay waaj?
Bon, entraîné naa ba pare quoi, ñëw naa fi depuis si 3 heures quoi.
Waaw Mor, ñu gis ne nag période bi ñu ngi si période coronavirus. Ñu gis ne nit ñi ngi ñëw si plage yi. Boo ñëwee si plage fii, par exemple fii ñu nekk plage BCEAO, boo fi ñëwee da ngay fekk mu fees dell. Ban gis-gis nga am ci loolu? Ak ñu si ëpp tamit duñu takk ay masque, duñu jël mesures yi comme ni ñu koy waxee. Majeure partie yi ñi ngay gis fii duñu takk masque, duñu jël yenn mesures yi ak feebar bi ni mu nekkee ci réew mi. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Ah, man sama gis-gis mooy normalement moom dañ waroon am ay agents yoo xamante ne dañuy ñëw fii surveiller, xam nga, nit ñi. Bon, ñu jël mesure barrière yi quoi. Vraiment moom feebar bi nag, bon, sénégalais yi nag en fait commencé nañ daw seen responsabilité ci feebar bi quoi, parce que kenn gëmatu ko instant yi nii. Koo gis du takk masque, koo gis xam nga muy def je m'en fous. Mais man moom dem naa ba xamante ne feebar bi moom, bon, daanaa takk masque, mais bi ma demee ba gis si carrément damay dox si dëkk bi du ma gis kenn koo xamante ne ku takk masque. Man tamit bon man
Yow tam takkatoo masque?
Takkatuma masque quoi, vraiment.
Waa Ibrahima nag, maa ngi taxaw ak sama xarit bu nice bi. Gis nga ko ni mu changé nii moom. Ah, tur bi naka la?
Daba.
Daba, Daba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Wax nañ la da ngaa nice, Daba.
Merci.
Daba, xoolal sama caméra. Daba, Daba, tey nag ñu ñëw fekk la fii si plage bi nga xamante ne mooy plage bi BCEAO. Daba, période bi nag ñu gis ne été bi dugg si na, nit ñi mënuñoo bañ a dem plage. Nit ñaa ngi si plage yi. Boo ñëwee plage bi di BCEAO dafay fees dell, lu ko mel ne ay samedi ak dimanche. Nan nga gisee période bi ak corona bi? Yéen nan ngeen di dundee li nga xamante ne mooy corona bi ak été bi?
Ah, ñu ngi toppatoo mesures yi genre, parce que dañuy indaale suñuy masque ak du genre. Mais nag ak été bi moom foog ñuy ñëw géej di sangoog genre yooyu da ci baax.
Waa, niñ koy dundee mooy xanaa di sàmmonteeg mesure d'hygiène yi rek, di takk masque yi. Man damaa indi woon sa dañoo indi woon suñu masque. Masque yaa ngi ne bu ñuy kii dañ koy takk. Waa, di sangu, di bañ a sori, surtout ñi nga xam ne ñun ñooy xaw a féete mag xale yi ñuy àndal di leen indaale. Ñun ñu leen xaw a féete mag, ñun ñoo leen di wax fi ñuy yem ak yooyu, ndax fii man gisuma fi maître nageur sax. Mais boo ànd ak say xale da nga leen di kii, bu ngeen ñëwee mën ngeen a sangu, def li ngeen bëgg a def yëpp, après ngeen demaat tranquillement sans pour autant mu am danger.
D'accord, mais est-ce que ñi nga xam ne ñooy sàmm wàllum kaaraange gi ak yooyu, comme ni nga ko waxee léegi, waxuma sax maître nageur, mais ñi nga xam ne ñooy xool ndax nit ñi ngi jël mesures yi, est-ce que di nga leen fi faral di leen gis fii?
Non, fii nag bariwu fi nag, bariwu fi, parce que ñun biñ fi ñëwee ba léegi ci suba lañu fi ñëw, mais gisuñu kenn ku ñu wax takk leen masque wala def leen nii, def leen nii. Dëgg Yàlla, xam naa nag am na, mais niñ ci meloon au début bu feebar bi di doog a commencé, léegi melatuñ ci noonu.
BCEAO gi yëpp ñaari ñetti maîtres nageurs ñoo fi nekk yoo xamante ne ni comme ay embauchement lañ, parce que gis nga bañaa bi ni mel nii dimanche, samedi bi, bu dee dimanche bi lay ëpp nit fuuf, mën nañu ko surveiller. Loolu mooy sunu problème daal, wax dëgg Yàlla.
D'accord, mais est-ce que nit ñi di ñëw fii, ñoom ñu ngi jël seeni responsabilité bopp di def mesure barrière yi ni mu waree?
Non, place moom amul mesure barrière moom. Ku la ko wax tamit c'est faux. Mesure barrière moom amul si place, parce que place moom amul sa takk masque. Place moom amul sa takk masque, parce que booy bu ñëwee ñu ngi jaxasoo, ñu ngi kaf, ñu ngi ree. Man dimanche damay tiit sax, ma ne man ba bu ñu xëyee duñ ne BCEAO am na cas communautaire yu dul jeex.
Ah, dëgg la moom, corona bi moom depuis mu dugg Sénégal ba tey xaw na yàq tamit lu bari. Mais bon, lii tamit dafa bokk ci ñun, mënul ñàkk tamit ñu ñëw féexlu, surtout instant bi nga xam ne dafa tàng du genre. Waaye loolu rek moo tax si ñu ngi maytu moom bu baax, ndax comme que feebar bi moom jommul kenn, mën na dal ku nekk ci ñun, moo tax ñu ngi maytu bu baax.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla, corona bi moom daf ñu sonal quoi. Barki Maam Seera Fall, ay corona luy corona, ñun gëmuñu corona. Ay feebar yu gën a garaaw corona ñoo fi ne, ay sida, ay diabète, yooyu yëpp yi koy joxe. Gis nga moo ngi nii.
Ay boy ndaw ñëw si plage yi fii di foo, def lu leen neex, seen yaay bëgg féex. Demal foowi, demal géej, demal fii, demal fee, xale yu ndaw yi di tëmb. Bu teyee ñu ni kii lab na, bu subaa kii dee na, bakkan yi comme ay bakkanu yebooy, doo comprendre town bi nan la demee. Ñun nag dañu fiy ñëw pour tàggat suñu yaram, dindi feebar yi nekk suñu yaram. Tooguñu si ay bureau, suñu oto amul clim, bu ñuy liggéey dañuy dox di ñax. Moo tax ñun gëmuñu corona quoi, man moom gëwuma ko quoi. Te ku ma tesee tamit doo ko si gis, ak feebar bu mu munti doon boo ko tesee doo ko gis. Lépp lu waral loolu mooy lii, entraînement. 20 ans dewuma hôpital, xaw ma sax nu mu mel. Barki Serigne Touba Mbacké. Kuy man daal médicament bu may gën a jox nit mooy entraîné. Kuy entraîné moom doo corona.
Yow sama xarit bi wóolu nga sa bopp de.
Barki Yàlla, ku mu neex nga ñëw jàpp ma yóbbu hôpital. Feebar boo gis si man jàppal ren Tous feebar dara.
Déedéet.
Entraîné leen rek ngir Yàlla, entraîné leen.
Ah, neex na gaal ba gars yi ñu ngi féexlu ak tàngoor bi da siy baax nag, waaw.
Yéen a ngi féexlu te corona bi nekk fi, est-ce que yéen a ngi jël seen ay mesures ak yooyu?
Ñu ngi jël mesure kay.
Nan ngeen di jëlee mesures yi?
Ah.
Yow yaa ngi ni takkoo masque, takkoo dara, yaa ngi ni sangu.
Non, damaa demoon foofu moo tax masque ma ko bàyyi suñu kër quoi.
Seen kër nga bàyyi masque bi?
Waaw.
Indaale woo ko?
Déedéet.
Yow xam nga ne li nga def danger la.
Danger la kay.
Xam nga ko.
Sànq ñu ngi romb gendarmerie fee sax. Sànq ñu ngi romb gendarmerie fee sax.
Waaw, bu ñu leen rombee lu ñu leen wax?
Dañoo la ñu dëpp fi ñu takk masque.
Ñun dëpp ngeen takk masque, mais jàpp ñu leen.
Jàpp ñu de.
Waaw, bu ëllëgee boo ñëw na nga takk sa masque de.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Ok, merci. Xam ne dañuy ñëw uniquement ay tux boon moo leen di yëkkati ak jigéen ñi nga xamante ne tam dañuy ñëw di jaay seen bopp, ndax plage yi lu muy gën a guddi si plage yi yëpp, ah, yemul rek si BCEAO, lu muy gën a guddi banditisme bi di gën a bëri, prostitution bi ak ñiy tux yàmba ak yooyu noonu. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Li ma ci gis-gis bi ma ci am mooy loolu moom bari na fi, bari na fi, parce que heure bii moom doo ko gis sax, mais bu ci kanamee peut-être di nga fi gis. Man heure yooyu day fekk ma ñibbi, mais bu ci kanamee plage yëpp du bii dong, plage yëpp bu ci xawee guddi tuuti rek nga gis ñooñu commencé di ñëw. D'ailleurs sax li may wax fee ñu toogoon rek am na benn genre xaw ma quinze xaw ma day màndi, genre yooyu daal lay nuru, ñëwoon na fa. Mais nag li ma ciy wax rek mooy ñu renforcer sécurité yi ci plage yi, ñu renforcer ko bu baax a baax, su ko defee nit ñi fiy ñëw di sangoog yooyu ñu nekk en sécurité, waaw.
Ah, vraiment tamit bon, li nga wax noonu tamit dëgg la. Vraiment da nga fi gis ay gens yoo xamante ni day leer na ñii, xam nga, bon, defuñu fi li nga xamante ni mooy moom la yoon, xam nga, santaane quoi. Mais tamit aussi tamit nit ñi tamit nañuy moytu. Bon, man li ma si wax tamit mooy tamit ñooñu war nañ leen tamit jéem a identifier quoi, xool tamit, xam nga, li ñu fiy def bañ a yàq jeunesse bi quoi, parce que jeunesse bi vraiment, xam nga, tal na leneen loo xamante ne lu dul ay fo la. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Day bëri ay nit vraiment, mais dañuy takk ay masque, ñëw sangu, amuser, après ñibbiwaat.
Waaw, ñu gis ne tamit période bi nit ñi dañuy ñëw si plage yi, am comme ni ñu koy waxee, am na ñoo xam ne dañuy ñëw sangu moo leen yëkkati, féexal seen xol comme yow. Am na tamit ñoo xam ne tey dañuy ñëw pour uniquement pour li nga xamante ne mooy ñii dañuy tux si boon, dañuy ñëw indi seen yamba toog di ko consommer. Am tamit ñoo xamante ne dañuy ñëw, jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw di jaay seen bopp si ñi ma ko sañ a wax. Ban gis-gis nga am ci loolu tamit?
Loolu moom c'est pas du tout normal, parce que fii bu la fi sangu indiwee wala genre, ñun suñ mag yi lañ àndal ak affaire yooyu, dañuy ñëw sangu après ñu dem.
Waaw, loolu moom xëy na du mën a amul nag, parce que nit ki moom loo mosul gis sa bët moom bul na amul, parce que àdduna dafa yëw, dafa tëradi. Mais man wax dëgg Yàlla, bi ma nee si place bi léegi yàgg na, 2004 laa fi ne woon ba tey jii. Mais loolu man wax dëgg Yàlla ko dee asa bàmmeel mosuma ko gis. Mais am na loo xam te ne du liggéey maître nageur, loolu liggéey gendarmerie la wala police, loolu ñoom seen liggéey la. Mais ñun maître nageur ñun bañaat bi rek moo ñu amal njariñ, ñun bañaat bi donc moo ñu amal njariñ quoi, dëgg Yàlla.
Mais du ngeen faral di fi gis genre yooyu comme plage yi yëpp, ah, ni muy amee, parce que plage yi li si ëpp lu muy gën a guddi banditisme bi di gën a bëri. Est-ce que du ngeen fi faral di am ay jafe-jafe si côté boobu noonu?
Waaw, xëy na du ñàkk, mooy li ma la wax léegi, xëy na du ñàkk, mais comme li ma la ko wax, parce que man 7 heures ma wàcca, su ma wàccee dama am njaboot, damay dem sama njaboot, toog sama booru jabar, parce que li xew sama ginnaaw man xaw ma ko, parce que doo fi ñëw heure boobu. Xëy na nag peut-être man ngeen daje ku xam loolu moom tamit jëleen si ay kàddu, mais man bëccëg laa fiy nekk, 7 heures ma dem sama gàll, wax dëgg Yàlla.
Ah, comme que fii moom lieu public la moom, loolu moom kenn mënu ci dara na, parce que mënuñu koo éviter fii. Bay te ñu koy def ñëpp, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, mais peut-être que ñoom foofu la seen gis-gis toll ba tax na ñoom ñuy def loolu.
Yow nan nga gisee loolu tey, boo doon joxe conseil ba lan nga siy wax?
Ah, xanaa ñu arrêté loolu noonu yëpp te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk yem, bokk Sénégal aussi, te dañ ko war a rafetal ba mu rafet. Waaye maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, ku ci nekk li nga war a def nga def ko, te tamit éviter yenn yi aussi.
Man daal en tant que gentleman contre ma tux yamba quoi, franchement. Non, yamba yëfu Yàlla la.
Déedéet.
Waaw, garab la buy sax, amul ku ko mën saxal nan diw nit rek mun ni Man maa fi saxal yàmba amul. Cigarette bi ñaata nicotine moo fi ne? Alma sama saak bi ma wan ko. Façon tabac yëpp laay tox. Gis nga lii LM Rouge la. Excellence. Boo bëggee bàyyi tox, wooteel fii. Bañ defar cigarette moo ko gën a yomb di. Wala mais yamba moom gars man contre ma ku koy tox, yëfu Yàlla la. Yàlla ko fi saxal, day faj. Sangara moom mbaay buñ ko mën a génne si réew mi, ñu génne ko fi moo gën quoi. Waaw, affaire Bu baax.
Xanaa da ngay tux yàmbaa ko?
Waaw, taal ba taal fu dara nekkul. Bu ma amee ku ma taal sax damay tux fara. Yamba yëfu Yàlla la, ku ko mën nga jël. Maa ko wax. Waaw, yëfu Yàlla yi nan ko bàyyi ak nit ñi, yëfu seytaane yi nan ko génne réew mi muy sàngara. Yamba nan ko fi bàyyi ñu taal. Voilà, jigéen ñi jaay seen bopp nañ gëm seen bopp. Góor yi bëri nañ fi, ay gentleman ñoo fi ne. Ñu wëri Baay Faal te bàyyi féeg yi amul tous tous. Waaw, loolu laa gis daal man. Waaw.
Ay ci sama xarit bi, ñu ngi lay jaajëfal bu
Waaye ñu ngi leen jaajëfal. Seetaan leen Infos Rewmi nag tànk yéen ak may gis naa leen wax yeneen yu bees. Xaaral rek.